Tàyyi gëstuwaat sama ginnaaw, gis naa tey ma jot a xuus ba yegg si.
Ibrahima.
Mame Diarra, na nga def? Ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Ci sama tey maa ngi dégg xanaa tey guddi moom nelawoo.
Ii waaw, weeru koor bi moom nelaw yi duy bëri lool moom.
Mais damaa guddee tëdd moo tax.
Ah, c'est vrai. Bonne journée.
Le ménage. Nabou yeewoo. Ay Ibrahima.
Nabou, non, yeewagul. Yeewagul. Daa guddee tëdd moom.
Moom daa guddee tëdd. Ci WhatsApp bi lay nekk rek.
Moo taxit. Moo taxit.
Xam naa WhatsApp koor gi bu paasee moom dina sonn. Ndax boo ko neexee naan da ngay liggéey ba pare.
Bëgg a nekk ci
Bëgg a nekk ci WhatsApp bi. Te weeru koor bi temps bi nga am doo ko am ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai. Day métti lool.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Habib, na nga def?
Maa fanaan.
Sant Yàlla.
Jàmm rek.
Alhamdulilah. Dama ci kaw. Bismillah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla. Naka suba si? Nelaw nga bu baax?
Nelaw naa bu baax. Maa ngi jéggalu si li fi amoon démb. Damaa rus sax, damaa fanaan ne jooy ba bët set parce que gàcce moo ma jàpp. Waroon di wax ma si teg baat. Ku daan def dem ba amatul. Su defatul danga kaa war a comprendre. Maa ngi jéggalu bu baax nag, dootul am.
Dëgg la.
Fi amoon démb.
Dëgg la. Waaw, def nga yëf nit, parce que nit boo ko defee li nga xam ne du yoon ci jàmbur sax, rawatina ci ka nga xam ne sa jëkkër la, mu def la si faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, nga ñëw di jéggalu, loolu duñ def lu jéggal la. Njéggal loo xam ne nag wax dëgg amul lan lu ma si jàppal fi mu toll nii, parce que nit day juum, waaye nag il faut en tirer des leçons pour ëllëg loolu bañ a amati. Loolu mooy nekk màggaayu nit, mooy nag tubaab di wax la grandeur d'une personne, li nga xam ne boo ko defee nga tirer ci leçon pour ëllëg dootoo ko defati. Jéggal naa la, yal nañu Yàlla jéggal, te nga gën a góorgóorlu sa sëy, parce que sëy nekkul loo xam ne caaxaan la, te am am saxut. Mooy li may wax chaque jour rek, bu neexee tey rek da nga sóor ne ëllëg mën naa naqari. Man fekk mu ngi neex sama côté rek, man damay tiit, xam naa ne d'un moment à l'autre mën naa naqari. Nga gën a góorgóorlu, sëy ngir sa jëkkër, sëy ngir sa njaboot, ñaan Yàlla njaboot gi ngay am, comme la sama maam daan wax, nga sëy nekk carax pour mën a jur mbaxana. Jéggal naa la, yal na la Yàlla gën a jàppale, Yàlla defal ñu jàmm zaahir wa baatin. Kontaan naa bu baax a baax, kontaan naa.
Di tuub rek, di la jéggaluwaat parce que damaa jaaxle.
Waaw, jéggal naa la.
Gisuma yaay, gisuma papa, yow laa fi am. Njaboot gi ñii ñu ngi fii, ñii ñu ngi Sénégal. Loolu rek stress la.
Dëgg la.
Parce que ñëpp la lépp laal. Damaa jaaxle nag, maa ngi jéggalu bu baax.
Dëgg la, déedéet, bul jooy, bul jooy. Yow xam nga ne sama xol bi dafa oyof, bëgguma gis kuy jooy. Bul jooy, macha Allah, jéggal naa la.
Sang bi, jéggalu naa nag ba pare. Waaye nag nen yi moom, sa nen yi nga fi indi woon démb moom, tey boo ko fi indiwaat. Ndax boo ko indee duma ko togg moom, nen yi moom laay bañ léegi ci kër gi.
Waaw, waaye yaay booy, nen yi moom mooy ndimbal njaboot biir Maroc fii. Ma nettali la benn anecdote. Fi mu njëkkoon dëkk, poêle bi du teggeeku ci gaz bi. Diwlin lañ ci def ba fees la. Da ngay gis ku jël ñaari nenam rek ñëw tëmbal def ci mburoom, keneen dem, ainsi de suite. Noonu la ñuy dëkkee.
Ma lay door a xam da ngaa ponkal.
Waaw, léegi léegi dama ay waaw, du loolu sax.
xam naa ne
Affaire yi moom raccourci la, parce que des fois tamit affaire yi métti comme situation bi ni mu demee nii.
Ma ne nen laa Bu ma xeeñee léegi may bëgg a wàcc.
obligé. Ah.
Damaa sonn ci nen.
Jéem ko tàmm nag, di nga ko jéem a tàmm de. Waaw, di nga ko jéem a tàmm, te xam naa boo ci nekkatee lu bëri sax wóotul ci salle bi ngay fanaan, doo fanaan ci néeg bi parce que dara wóoru ci. Waaw.
Day def effet.
Ah laa day def effet secondaire, yaa ma gën a xam.
Day réagir.
Day réagir.
Looloo tax kay nen yi moom instant bi day fayu rek.
Bul sonn kay moom kay waaye li ma la wax moom.
Ndax ba ñuy door a nekk moom. Effet yi da doon ñëw instant bi moom.
Ah.
Day reflété.
Effet fu mu doon jógee.
Ah nijaay déet.
Ah, li ma la wax daal jàpp ko moom daal léegi moom boo ko lekkatee.
Ah.
Ah, doo fanaan ci néeg bi ci salle bi parce que barki dee moom.
Baadu.
Damaa mujj taal ventilo bi sax.
Yëguma ko.
Damaa mujj taal ventilo bi.
Noonu la dañ laa fay sa bopp.
Maaleykum salaam, ça va Diarra. Na nga def, yaa ngi si
Jaara noo def? Noo fanaane?
Waaye ça fait l'occasion sax, xaaral ma ñëw dem parce que dama war a gisante ak Demba, dañoo dem consulat. Dafa war a amaale benn entretien bu war a dem ci benn centre d'appel aussi.
Entretien Demba?
Demba waaw.
Waaw, léegi la.
Da nga ko ci xeeb.
Waaw, dem entretien.
Du ma ci débat dara. La wax lu ko wax loo bañ dàq ko.
Waaw, kon ci salle
Waa ba ngoon yoonu jàmm.
Ok.
Man mii léegi laa koy soog a yëg sax, sànq ma ko doon wax ci néeg bi.
Ah, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm moom.
Tey ni nga def?
Maa ngi nii.
Tey sama xarit waaye sa jëkkër yaa kan moo koy jël?
Dama ko du jël.
Sa jëkkër ay français.
Danga koy xeeb.
Penalty la fa nar a dóor bañ dàq dafa yàgg.
Pour yow centre d'appel ay diplôme la.
Waa kaay nii ñu waxtaan nga gën a gisaale télé bi.
Danga koy xeeb de.
Wuy ma doom day. Tey nag sañse nga laal.
Waaw, gis nga.
Maa ngi jéggalu nag.
Saf na.
Est-ce que doo ma ko bàyyi tuuti nga ëbbal ma Demba ci super
Yow lan moo tax yow bëggoo ma wax turam?
Dafa réglé wul moo tax.
Léegi yow lan moo la metti?
Wuy ma, dara metti ma, ngeen takkante rek laa bëgg. Wuy ma, maa ngi jéggalu nag si li fi xewoon démb. Xam nga sama xarit nga. Bëgguma lu la metti ndax yaa may wéttali ci kër gi, ba ma meree damay tonk. Jéggalu naa sama jëkkër ba pare.
Am solo.
Dama laa jàppee ni sama bopp. Ndax bëgg naa li may dund nga dund ko. Mu leew la dong nga tëj sa buntu néeg te doo si am benn kersa. Su ma sañoon ngeen def farata moo gën, loolu rek moo tax ma waxee foofu. Ak tamit démb 10 dirham yi ma jox dépense, sama xol bi tàng, xam naa yëgoo woon loolu. Loolu kese la, mais nag maa ngi jéggalu, bëgguma lu la metti.
Am solo. Li nga wax pourtant dëgg la sax de, parce que man mii tam chaque jour loolu laay dëkk ci noppam. Damaa wax ba sonn mais du ma ci man. Te su ma nee mën naa nekk beneen góor bu dul moom damay fen, te wax naa ba sonn.
Loolu moom dëgg la, nit ak kam miin ak kam bëgg.
Mooy noonu, wax naa ba sonn.
Mais tamit lu la lew dafa neex.
Xaaral bañ dem Sénégal, xaaral bañ dem Sénégal, fi ne kenn xamul instant bi tëj nañ affaire yi ba kañ.
Mais tamit ak corona bi da ngeen siy profité.
Ah mais instant
Doo leen dépensé wu, doo leen def dara.
Ah mais sama yaay daf wax keroog maa ngi soo waxtaan ak moom, mais daf ma ne foog ma ñëw ba Sénégal ñu toog waxtaan tamit.
Waaw dëgg la, waxi kilifa de moom waaw, waaye nag moom bu leewoon dina gën a neex. Dama lay jox xeetu baax baax avec plaisir. Ñaaw.
Fu yow yaa ma gën a xam xeetu baax baax yi.
Ah.
Ah ma ne li ngay def laay def, ëppale woo ma dara.
Jéggal loolu waaye na leew nag maa ko fi.
Yow xoolal yow.
Wooy ma nen nag laay bañ si kër gi, damaa bëgg ñaxtu boobu ak xeex boobu ñu coaliser ma ak yow.
Yow lay bañ ci nen.
Damaa sonn ci nen yi day def effet guddi, def effet bëccëg.
Yow da ngaa fàtte ba ngay Yow ba ngay soog a ñëw lan nga daan ndékkee nag doom lay?
De waaye li dama koo bàyyi. Neni laa bàyyi.
Nekk na nit day soppeeku nag.
Sama doom day xeex boobu laa bëgg ñu xeex ko ci kër gi, nen yi jug fi.
Am problème yow koy wax moo tax ma ne la nag yow waroo xeeb Demba centre d'appel bi. Imagine centre d'appel fi ne bu amee ni buñ ko jëlee, buñ ko embauché, instant bi situation bi dina changé.
Waxee ma foofu. Loolu
Bu ko defee ñu ñëpp lay dimbali.
Dañ koy dàq.
Li moo tax nag nañ ko ne di lekk neen.
Parce que torop ko fi lekk nen merci rek ci kër Mën nga xam ne
gi. Bu nekk na lu ñu lekk léegi nga Ginaar yi man damaa doyal.
Nen su ma ko lekkee day def effet guddi gi.
Ça dépend.
Bëccëg gi dafa yëngal sama fii, sama estomac bi. Nen moom man maa ko bàyyi ah.
Depuis kañ?
Fan yi, fan yi.
Sama bàyyi sa yi ngay def. Waaw léegi nag tey looy togg?
Ah maa ngi toog dundee yaakaar ak corona bi. Lu neex a dàkkati. Ginaar lañ lay rayee nen. Xanaa ñu def pâte rek spaghetti wala macaroni.
Loolu. Wala ñuy dem jënd ci sardine.
Waaye naar yi duñu maye dara.
Dara.
Naar yi dañoo war a dimbali de. Dimbali ñu lañu war a def.
Man fi ne ma damaa foogoon ne sax suñuy liggéeyee dinañu jox dara sax benn aide ci koor gi wala leen joxuñu dara.
Métti na de, man de instant bi métti sama côté di xalaat waa Sénégal di toog di stress.
Ah mais
moo tax instant ma defee déli moom day leen ma comprendre.
Mais tam da ngay jéem a comprendre tamit de, parce que tamit da ngay xam situation ni mu ne moo gën, parce que démb xanaa xamoo démb seen coow li maa ngi ko doon dégg.
parce que ay penalty laay dóor.
Nabou.
Mais loolu du yoon.
Nabou.
Gassama. Eh ma ñëw.
Ok waaw.
Du dëgg de foo la.
Ndax damaa jaaxle man ci àdduna.
Lii lañuy waxat ci nit ku ñuul sob na nga lijjanti. Moo diggantee Demba ñoom lu seen yoon ñu toog noppal ku nekk yaa ngi sa biir néeg nga sa mbóot.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si yaa ngi toog.
Ñu toog.
Waaye tey moom sonn naa, mais ah xam na tey bul balaa laa sa fajar gi bi may rek maa yëddu.
Waaye gis nga doo ko sentir.
Ba mel ni kenn dem consulat ba rek nga takku nii.
Waaw, man damay dem benn entretien léegi nii. Parce que des laa am xaar nii quoi.
Waa gis nga.
Ban centre
Da nga yem ci yóbbu di.
B2S la non, xaw ma RTS2 daal, Baye Ndiaye. Fa laa jëm daal en tout cas.
RTS2. Yow xamoo looy wax.
Baax na.
Te nga am lu dee balaa ngay dem yaa ngi si yéene ànd.
Waaw, maa des na ñaan nii waaw.
15h30, je serai là.
Incha Allah.
Ne vous en faites même pas.
Dama bëgg a ñëw sax taali ndogu nii.
Looy togg tey noonu? Looy togg?
Tey kay bàyyi ñu togg yàpp rek.
Tey sama gémmiñ gi dafa lewet, lewet na lool sax, lool lool lool.
Man baax na. Damay jug léegi taali. Nduggi naa sax ba ñëw.
Ci bopp.
Suba te damaa teel a yeewu. Fàttali nga ma say jamono de blocage tey noir et blanc nga laal nii.
Waaw, autant bëgg nga bëgg rek yaa ngi.
Kon baax na, tey moom bég naa.
Waaw, dama ko dem consulat. Parce que démb laa bëgg a lijjanti affaire carte consulaire am bi. Su ma fa jógee yóbbu ko benn centre d'appel, dafa war def entretien.
Kon it Kafoore da ngeen yóbbu Demba centre d'appel.
Ci pexe.
Ba mu sotti.
Comme da ngaa sonn ci nen yi, mu dimbale ñu bokk.
Demba moo dul indi résultat centre d'appel bi.
Xaaral ma woo ko. Demba.
Oui grand.
Waa kay. Ah waa nekk ci pexe. Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Yàlla kay baax na.
Grand, naka suba si?
Sutura waaye ça va, ça va.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va, ci loo nekk?
Def ci ñu bu baax.
Yaa ngi ci jàmm.
Oui, naka koor gi?
Ça va, ça va, ça va.
Macha Allah.
Waa léegi kon dañuy waajal pour dem fële centre d'appel ba.
Waaw, moo tax ma teel a yeewu nii di la xaar sax ma quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ma teel a yeewu.
Te yaa jël centre d'appel.
Waaw, pourquoi pas.
Nga ne da ngaa takku nii di góor.
Ñaan ñu rek ñu ngi lijjanti sotti incha Allah quoi.
Dinaa nee nga doo wàcc Demba. Te nga bàyyi jàmbur.
Waaw yow.
Non, damaa xam ne man li may xëy gisaguma ko, dégguma ko, waaye defet la.
Déedéet, déedéet.
Doo mos a am defet.
Taxoom gii mu taxoom Moom balaa moom teg si jiit déchiré baax na ba mu sotti.
Demba, toi, tu es prêt, n'est-ce pas? Tu es prêt, Demba?
Waaw, je suis prêt mec. Oui.
Bu kaw Demba, merci rek. Ki doon ko yóbbu mën na la dóor penalty te nga ko testé.
Waaw Demba, am na moom wóolu la de. Léegi est-ce que di def benn test? Est-ce que tu peux te présenter?
Man xam naa ne wóolu ma, mais loolu c'est facile grand. Salaamaaleykum waa kër gi, man la Demba.
Ah déet Demba.
Ah.
Déggal.
Centre d'appel, y a pas de wolof, on parle que le français.
Mais amul problème.
Donc présentation bi en français la war a doon.
Amul benn problème, mooy dama ñëw ci français incha Allah. Léegi présentation bi da nga may au appel wala man damay présenter sama bopp rek?
Non, looy jaay la, produit boo xam ne da nga ko jël di ko jaay la.
Ok, y a pas de souci.
Ah.
Ah, kon bonjour tout le monde. Je m'appelle, bonjour chef du moins, hein. Je m'appelle Pape Demba. Ouais, je suis un Sénégalais. Je suis venu pour travailler centre d'appel. Ah, je suis là, bon, pour faire des choses bien avec vous, hein, Inch'Allah. J'ai fait une maçon au Sénégal.
Pardon?
Voilà.
Mais j'ai fait une maçon.
Ouais, mais Donc-
Maçon, c'est un travail. Nous, on a les briques là-bas aussi.
Donc les centres d'appel on
On a des contacts sur les quincailleries aussi. Mais des fois, tu travailles avec quelqu'un aussi comme déggul français. Il faut que tu parles avec lui.
Demba Arrêté, maa la ko ñaan.
Donc Nabou, elle a parfaitement raison. Donc tu n'as pas le niveau pour non seulement travailler, mais pour faire les tests au niveau des centres d'appel.
Attends, attends, pour acheter des briques, acheter des contacts, mais ça et quoi alors?
Déjà kon moom yey na la tey jii centre d'appel, on fait pas comme ça. Dafa am produit boo xam ne moom la ñuy jël jox la ko, formé ci pour nga koy jaayal.
Mais ban produit la?
Léegi Si toutefois ba maîtriser woo produit, mënoo ko jaay, comme mun na nekk portable, comme mun na nekk télévision, comme mun na nekk frigo. De ce fait loolu boo ko maîtriser wul wala mënoo wax ci ki nga xam ne moom ngay jaay, comme ñoom ni ñu ko tuddee un prospect. Kooku mënoo, boo xamul produit mënoo ko jaay. Parce que ñoom dafa am question yu épais yu ñu lay posé yoo xam ne il faut maîtriser ton produit. Donc si on quitte le consulat, on va retourner à la maison.
Moo gën.
Parce que boo demee centre d'appel ba tamit, si tu fais le test, ça va pas passer.
booy ñëw rek
Mais consulat lu ñu fay def, man maam ànd cee dem consulat, lu xew consulat?
Waaw, da ngay régler sa carte consulaire.
Man ma yor sama passeport, ma dee carte consulaire.
Déedéet, boo ñëwee ci dëkk da ngay dem ci sa consulat, nga wan leen ne man doomu dëkk ba la, nga am carte consulaire ak yelleef bu doomu aadama ci am ci biir dëkk ba, yow nga mën koo am.
Non, man dama foog ne passeport boo ko jeex na.
Waaw.
Loolu laa yaakaaroon.
Ay am naa gàcce de.
Si lan?
Ak Nabou li mu wax lépp.
Kon da nga rus quoi.
Billaay.
Yow man sama làmmiñ mi jëlee ma Sénégal ba si dëkku jàmbur, loolu lu mu la rus loo ma mën ci débrouiller, dama bàyyi nga toogal foofu doo waxi dof. Suba damay dem. Damay naan wi.
Waxoo woon da nga def formation Sénégal.
Mais 300 000 laa fay pour su ma ñëwee liggéey. Ka ma koy indi lekk sama xaalis ba léegi gisuma ko, léegi dama obligé débrouiller sama bopp, mais kër yi nen jëm nañu sonn.
Bàyyi ma dem, ñaanal leen ma rek. Sama yaay ñaanal na ma de.
Ma ne sa wax ji yëpp pour man de formation bi def nga ko ba kii nga sax nekkete mooy loolu.
En tout cas, j'ai trop parlé, j'ai bien parlé, c'est simple, voilà. Et quoi alors?
Ndax nga xam te wax rek lay def làmmiñam googu.
Mais garaawul, moom maa ko tane naan nii.
Waaw Demba, loolu doy na waar de. Noo mën nga mën a fayee 300 000 formation Sénégal pour am attestation, nga am attestation ñëw Maroc ba pare te amoo niveau? Mais ana ki la defal formation, ki la waroon jël fii Maroc tamit pour utal liggéey centre d'appel, anamu? Demba, yow sa muusaay weesu na foofu, sa muusaay weesu na foofu. Kon de ce fait nañ bàyyi xel ci loolu, nañ muus. Gars yi am fa ñu leen dañuy defal formation pour boo ñëwee Maroc fii nga liggéey, nga ñëw ki la def ki la war a recevoir fii doo ko gis. War nañ dépasser loolu. Monde bi dafa weesu foofu fi mu toll nii. Léegi ce qu'on va faire, nañ dem consulat ba nga defar sa carte consulaire, parce que nit boo tukkee ci dëkk da ngay dem ci sa consulat nga defar carte consulaire pour en cas lépp lu mën a xew ci dëkk ba, bu ci nit ñi bénéficier wu, yow nga jot sa wàll. Mu ngi nii, ndimbal yaa ngi nii, ñi amul carte consulaire mënuñ ci bénéficier wu ndaxte demuñ consulat ba pour mën a am carte. Kon de ce fait nañ yeewu ci loolu. Waaw Nabou Yara, waaw, ñoo ngi dem consulat te ñëw ci. Xam naa ne kii moom amul niveau centre d'appel.
Yeah. Bëgg naa leen, yeah. Man bëgg naa leen. Dem naa bay bëgg a tàyyi. Gëstuwaat sama ginnaaw, gis naa tey ma jot a xuus ba yegg si fii.